لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه تلاقوك في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همشات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi dellu si waat ci nunu ko baaxoo ànd ak yéen ci téere bu am solo bii di Masaalikul Jinaan fi jam'i ma farraqahu Daymaan. Doon téere bu am solo boo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko bind, di ca yar nit ak di ci defar ay jikko ak di ci wane yoon wees war di jaar ba àgg ci Yàlla. Defe naa leçon bi ñu mujj a jël, ñu ngi doon wax ci lan mooy xam-xam bu am njëriñ. Moo wax ne xam-xam faaw ma def ci nit ay jeexit. Nit saa yu jàngee ba xam, faaw dana am jikko joo xam ne ci njàng ma la ko jëlee. Waaye dafa wax ne day bépp jikko ju nit am te jëlee ko ci xam-xam bu dul ak ragal Yàlla ak ay teggiin ak ku toroxlu ak dëddu àdduna, xam-xam bala jox loolu day bu dee jël nga ci yeneen jikko ju bokkut ak jikko yi ma lim, mënul dox sa diggante ak mbugalum Yàlla ëllëg. Def na foofu la ñu mujjoon. Leçon bi ci topp nag day ñëw ci di leeral xam-xami diine yi nan la ñu gënantee, ban moo ci gën ak yan ñoo ci topp. Mu wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Mu ne xam-xam bi gën ci xam-xam yépp, xam-xam yépp buñ ko jooyalee, buñ waxee xam-xam yépp, xam-xam ba xam-xam jeex, la ca gën mooy xam nooy wéetalee Yàlla. Mu ne loolu de ñëpp dëppoo nañ ci. Wa baadahu tafsiru lil qur'aani summa alxadiisu qaalahu daymani. Ginnaaw bi nit ki xamee boroomam, wéetal ko wéetal ga ca war, la ca gënaat mooy tafsir alquranul karim, mooy xam alquran ak mën koo firi, mën koo leeral, mën koo dégg. Ginnaaw bi loolu jàllee, xam-xamu xadis, ñu noonu la ko imam Mahmoud Yalaali ad-Daymani waxe. Wa gayruha min baadi daa wa dayni ilmu tafaquhin bi gayri mayni. Mu ne ginnaaw bi tawxiid jàllee, nga xam ne mooy xam-xam bi féete kaw xam-xam yëpp, ndax dafa aju ci Yàlla directement. Ginnaaw tawxiid, tafsirul quran moo ci gën. Ginnaaw tafsirul quran, xam-xamu xadis gën ca. Mu ne ginnaaw yooyu nag, xam-xamu fiq, muy xam-xamu xam nooy jaamoo Yàlla, moo ca topp. Wa baada dil madkurati al alaatu ani ala alxasabi yahudatu kan naxwi wal aruudi wal bayaani wa lugati al Arabi wal maani. Mu ne day ginnaaw bi yooyu yëpp jàllee nag, xam-xam bi gën a ci xam-xam yi mooy jumtukaay Yàlla yóbbu ca xam-xam yooyee. Xam nga, xam Yàlla ci boppam mooy tawxiid, xam noo koy wéetale, waaye xam nooy firi alxuraan, xam xam-xamu xadis, waxi yonente bi, xam-xam yi nga xam ne nag moo lay dimbali ci ñett yooyu ma lim, muy xam-xam yi lay dimbali ci nooy wéetale Yàlla, xam-xam yi nga xam ne moo lay dimbali ci nooy tafsir alxuraan ak nooy dégg xadis, mu ne ñoo ci topp ci ngëneel. Waaye ñoom itam nañu gënantee mooy lu ci ne rek nam gën a jegee waxi yonent bi ak waxi sunu borom. Kan naxwi, lu mel ne xam-xamu naxwu, xam-xamu naxwu mu ne xam-xamu diine yi moo ci gën ginnaaw bi alxuraan ak xadis ak fiq jàllee, ndax moom dafa aju ci waxi sunu borom. Nit mënut a dégg alxuraan te xamul naxwu te nekk. Wala aruudi ak xam-xamu aruud, xam-xam bi lay jàngal wazn wala way wala poésie.
Way ndax way wi jub na, way wi dëng na, ndax boroom xam-xam bi dafa bari ci seeni xam-xam yoo xam dañ koo way. Lu mel ne téere bi ñu nekk nii, xam nga lii dañ ko way. Noonu it waxi arab yu njëkk ya, ñi nga xam ne ñoo déggoon arab dëgg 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 dëgg, Alxuraan wàcc ci seenu làkk, seen làkk wi noona li ci ñëpp am, nga xam ne mooy ci la ñuy delluwaat bu ñu soxlaa dëgg dëgg yi waxi arab, foofu la ñuy delluwaat. Loolu lépp ay way la, te way la cay dimbali mooy nga xam xam-xamu arut. Wal bayaani ak xam-xamu bayaan. Bayaan mooy daf lay jàngal waxi arab ju set wicc nu muy mel. Waaye itam luxatul arab daf lay jàngal làkku arab. Làkku arab it lu mat xam luxatul arab li mu jublu mooy adab. Arab seen làkk weeg cosaan làkk weeg seen aada ak seen cosaan, ndax loolu xam ko dalay dimbali ci xam Alxuraan, dalay dimbali ci xam xadis. Wal maani ak li ñuy wax ilmul maani. Ilmul maani xam-xam la boo xam ne daf lay wan maanaa yi ba wax ji ni mu toftaloo, lu nekk lam ci jublu, lii la jiital lu tax mu jiital ko, lee la mujj, lii tax mu mujj ko. Xam-xam bu am solo la moom itam. Daa bëgg a wax ni rek ci tënk, xam-xam yépp, xam-xam ba ci gën a jege Yàlla moo ci gën. Xam-xam bi gën a jege Yàlla nag mooy xam-xamu tawxiid. Tawxiid nag ñaari xaaj la, wax na ko njëlbeen nga. Tawxiid goo xam ne tawxiidu wax la, tawxiidi wax joo xam ne moom sa xol nga koy fas. Tawxiidu ñaareel mooy tawxiidu dund, mooy xam-xamu tasawuf. Mun ñaari xeeti xam-xam yooyu moo gën ci xam-xam. Bu loolu jàllee itam, xam-xam ba gën a jegewaat Yàlla mooy Alxuraan al karim nuñ koy firee. Bu Alxuraan jàllee, xam-xamu xadis, waxi yonente bi. Su ko defee nag léegi xam-xam bu la gën a jege ñaar yooyu moo la gën. Bu yooyu yëpp jàllee nag léegi xam-xam yi lu mel ne médecine doog a ñëw, lu mel ne wàllu astronomie doog a ñëw, lu mel ne wàllu agriculture mooy xam-xamu mbay ak yooyu doog a ñëw. Lu ñu ci mën a doon rek, bépp xam-xam bu indi njëriñ rek xam-xam bu baax la, waaye nag na nga jiital sa diine ba noppi doog ko caa teg. Mu jàll ci leen di wax ne wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidun ka ilmin xad thabat an jahli zi Jahlin wa qubxin yadfau wa kullu ma li zi rachadi yanfau. Mu ne bu xam-xam jàllee, la topp ci xam-xam mooy jëfee. Mais dañ ko laaj ne ko lan moo gën ci jëf? Mu ne jëf day jëf ji ca gën mooy jëf ji ca gën a yaatu njariñ. Nit ki lépp lu muy def rek na xool nu njariñ la toll. Bu dee njariñ li ci boppam lay tàmbalee yem ci boppam, na xam ne am na lu ko gën. Bu dee jëf ji yi nga jëf nag, boo ca noppee njariñ li danga ca am, ñeneen am ca, xamal la jëf jooju moo gën jëf ji nga xam ci sa bopp rek la yem. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko niki lan? Mu ne ka ilmin qad sabat an jahli zi Jahlin wa xubhin yadfa'u. Lu mel ne masalan jàng ba am xam-xam di xamle, toog di jàngale, nga xam ne yow da ngaa dañ ak réer ba noppi di génne war ci ak réer. Da ngaa jàng ba am xam-xam, xam Yàlla, xam yonent bi, xam sëriñ bi, xam diine, jub tey jubale. Xam-xam bu mel noonu moo gën ku jàng ba xam li mu war a xam noonu rek dem toog ne ci boppam. Wa kullu ma li sir rachadi yanfa'u, ak jëpp jëf joo xam ne rek dana jëriñ nit ku jub, loo xam ne ku jub jëriñoo ko, lu mel ne xeeti réseaux sociaux yi ñu sos, lu mel ne xeeti groupe yi nga xam ne nit ñi dañ cey mën di nekk di ca xam lu seen diine. Dégg nga, lu mel ne masalan tabax aw yoon ba gas ab forage ba gas ab teen, nit ñi di ko jëriñoo, wala nga dox ba yem ci aw mool nga toppale ko xeet yooyu, mooy bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi, ndax njëriñ la daa yaatu, moo tax dana ci ñëw sax. Wa maa yusaffi alqalba wa huwa maa udim minhu wa in xullila qaalahu alxakim wa kullu ma ala nafuusi saxula. Mu wax ne li nga xam ne lan moo mën a setal ab xol, dama dañ ko laaj ne ko lan moo mën a setal ab xol, mu ne ab xol day lu tëb tëb set, waaye la ko mën a setal rek mooy loo saxal ci jëf ju baax, donte ni lu néew la wala boog lu diis ci sa bakkan. Ñaar yii mooy setal ab xol. Ci misaal, da nga saxoo bisu set nga jàng isib ci Alxuraan karim, Mu sax bi set nga def ko. Looy gën di dem rek muy gën di fóot sa xol, di ko gën di raxas, di ko gën di defar. Baa boog da ngaa saxal bis bu set da nga jàng dara ci xasida, baa da nga def dara ci wird, baa da nga sàkk dara ci sa alal saraxe, mu sax donte ne lu néew la. Bu wéyee rek bu yàggee ngi sa xol bi soppeeku, sa bëgg-bëgg soppeeku, te lépp jeng jëm ci Yàlla. Ak lépp loo xam ne daa jafe, dafa diis ci yow, maanaam yombu la. Niki ka misli infaqin li shaxsin baxila, nit ki nga xam dafa nay, dafa bëgg alal, joxe daal jafe ci moom. Nee na kooku li gën a mën a defar ab xolam mooy muy joxe, na forcé boppam di joxe. Wa sawmi li sharahi wal xumuuli li mubdaxi shuhrati wa tafdili. Naka noonu itam koo xam daa bëgg lekk, munta muñ am xiif, kooku li gën a mën a defar ab xolam mooy muy faral di woor. Koo xam ne munta xëy te ndekkiwut, ba fekk añut ci ab ceeb du am jàmm. Am na ci nit ñu mel noonu ñoo xam ne moom feek lekkuñu ceeb rek def nañu lekkuñu dara. Dégg nga, lii wax ju am solo la, mooy nit ki waxtu wu ne dafa war a di xool li gën a jafe ci moom, mu di ko teg boppam, xam ne foofu la yokkuteem nekk. Li la yomb ba nga miin ko ba miin ko ba dëkk ca, loolu dut la jëriñ dara. Am na ñoo xam ne fi ne buñ naanoon benn kaasu café ci ngoon gi rek du nelaw guddi, waaye am na ñu tàmm café tàmm goo xam ne mën nañu naan ñetti kaas ba noppi wéyal seen nelaw. Nga xam ne kon ñooñu lenn moo leen mën a teeñal, waaye doontul café. Naka tam liggéey bi nga xam ne tàmm nga ko ba miis ko ba miis ko ba nga xam ne def ko ak naan ci ndox mi nga yemaleen, maanaam def ko ak naan kaasu ndox ñooy am ci yow, maanaam liggéey bi yomb na ci yow, yow xam ne am na leneen loo war a def lu bokkut ak loolu. Muy nit ki jamono bu nekk nay xool fi nga xam ne fa la coonaam nekk, mu xam ne foofu la yokkuteem nekk, ndax àdduna Yàlla indi wuñu fi ngir noflaay. Mu ne li gën a jafe ci sa bakkan nga di ko teg sa bopp, lu mel ne ku nay di faral di joxe, ba ku bëgg lekk muy faral di woor, wala koo xam daa bëgg gis leen ma, daa bëgg siiw, benn muy boroom xam-xam boo xam ne buñ ko joxul kàddu mu mer, dina ba seet loolu ci boppam, wala boog daa bokk ci famille boo xam ne buñ la jiitalul imaam ji mu naqari la. Kooku ngay moytu mbooloo yi ak di wéet ak di fexe bay nëbbu sa bopp, loolu moo ma defar sa xol. Wa aqbahu al-isyaani maa qassaahu taxsiyatan wa taatan ansaahu. Mu ne mooy Yàlla ba mooy Yàlla jeex, mooy Yàlla ga ca yées mooy Yàlla guy wowal ab xol te di la fàttaloo jaamu Yàlla. Mu ne mooy ba mooy jeex ba ci yées mooy yëpp bon, waaye ba ca gën a bon nag mooy bi nga xam ne day wowal ab xol, lu mel ne masalan musique, diglu musique lu bari da sab xol day wow. Lu mel ne fayantoo gu ëpp, ku la tooñ nga fayu, fayantoo gu ëpp day wowal ab xol. Ak mooy Yàlla goo xam ne boo ca nekkee maanaam doo gis lan lu lay fàttali Yàlla, lu mel ne dugg ci xeeti boîte yeeg waa seetaan yenn vidéo yi nga xam dañ koy tere, yooyu nga xam ne da lay wër ndar kàpp ba doo gis lenn lu lay fàttali Yàlla. Nee na mooy Yàlla yëpp mooy Yàlla gu mel noonu moo ci yées. Noonu wa afdalu dikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi. Nee na zikkar, tudd Yàlla, jàng Alxuraan moo ca gën. 100 000 laa ilaaha illallah, wala junni laa ilaaha illallah, wala junni salaatu ala nabi, wala junni subhanallah, 100 astaghfirullah, lépp a baax. Waaye toog di jàng Alxuraan, di ko settantal ak di ko teewlu, nee na moo gën ci xeetu tudd Yàlla. Wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuxu xatmatan minhu xalat, ay bi salaatin aw bi mushafin sama, wal jahru xaysu min riyain salima. Mu ne day Alxuraan day di ko settantal am na solo lool, di ko settantal am na solo lool, ndax nga jàng benn aaya rek te settantal ko moo gën nga jàng kaamil bu lëmm boo settantalul. Kon ku mën a boole nag jàng lu bari te settantal moo gën jàng lu néew te settantal. Waaye koo xam ne mën nga xëy jàng 20 isib Alxuraan te sa xol du ko teewlu, doo bàyyi xel maanaay, doo bàyyi xel wax ji, nga jàngoon benn isib boo xam ne da nga ko teewlu, bàyyi xel maanaay ak wax ji ak ndigal ya ak tere ya ak dige ya ak tëkko ya moo gën. Maanaam jëf ji nu mu gën a, ndax Alxuraan ay wax la, ay nit lay waxal. Comme suñu borom mi ngi wax ak yow ne dañoo bëgg nga di ko teewlu, di setantal wax ji. Boo ko mënee booleeg bari li ngay jàng baax na, soo ko mënta boole, Sëriñ Tuubaa nee na benn laaya joo setantal sax moo gën kaamil boo setantalut. Nee na itam jàng Alxuraan moo xam ci julli nga ko def baax na, Wala sax da nga ubbi ab kaamil rek di ko jàng. Wal jahru xaysu min riyain salima. Nee na it jàngin wi nga jàng alxuraan ca kaw, auzu billahi min asheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilxaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Jàngin woowu nga xam ne yaa ngi jàng njàng mu wér te njàng mi kawe, nee na moo gën ngay jàng ndànk. Bu fekkente ne njàng mi ngay jàng ca kaw yëgoo ca genn ngistal, bu fekkee da nga ciy yëg ak ngistal nag nga wax ko ndànk moo gën. Waaye bu fekkente nit ki yëgul genn ngistal ci njàng mi muy jàng, nu njàng mi gën a kawe moo ci gën, ndax dana tax sa cër yi di dégg alxuraan ji, dana tax nit dégg la ba xelam na ci alxuraan. Wa naflu fi l bayti lahu fadlun shahir aydan wa bil layli wa jawfihi al axir. Naafile it ci jàkka baax na, waaye it nee na dem ba sa biir kër nga di fa naafile, ci sa biir néeg nga di fa naafile day ngëneelam di siiw na lool. Waaye noonu it naafile ci guddi lu am solo la. La ëppati solo nag mooy nga bàyyi ba guddi gi bëgg a jeex, diggante 4 heures 5 heures ngay julli foofu ay naafile. Nee na itam loolu lu am ngëneel la. Foofu la bunt bi yem. Xam naa bu ñu ñëwaatee incha allah ñu tàmbaliwaat beneen fasl bi ci topp. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
لك الفن يا موتى يا سيد الورى عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفن يا موتى يا سيد الورى عليك سلام الله.